Alhamdulillah, alhamdulillahi allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyuwaat fi ngeen mën a nekk. Toppoon nañu yoonu muzaakara ci baat bi ñu tuddee umuhaat. Loolu nag mooy waxtaane umuhaat gannaaw biñ la se wooyee keñe kaay topp yoon boobu ñu tuddee ko sayru, waaye dañ ko tudd nag sayru fillaahi. Yëf yi dafa jaxasoo ci bopp yi nit ñi, wala boog ci bopp ñi ko ittewoo ci yoon boobu ñu tuddee baatin, yoon boobu ñu tuddee xam Yàlla. Lépp jaxasoo. Du nag xam-xam bee jaxasoo, waaye ñi ci nekk ñoo ko jaxase. Ñu koy woote woote xamuñ ko, ñoo ko jaxase ci leer bu mu leeru seen bopp yi. Moo tax waxoon naa leen ne ñu bari dañ leen gaaw a yenn, tuddee leen ay borom xam-xam, def leen ay sëriñ, def leen ay muqaddam, def leen ay sëriñ. Sëriñ si itam def taalibe yi ay sëriñ, ndax taalibe yi dañ leen wan ne yéen da ngeen xam, ay aarif ngeen, yéen a xam Yàlla. Ñeneen tam ñoo xam ne dañoo toppale si yoon bala ñu tuddee ay mahjub. Mahjub ma mooy ki iiru, xamat de xamul yëf yi nu mu amee. Kooku moom ku feebar la, kooku lañ tuddee ku feebar. Islam dafa mel ni lu mu ko wax yëpp si feebar, te kenn xamul kenn lay wér. Mazzob nag mooy kii nelaw. Faj nañ ko si feebar boobu ba woon ko ne islam lépp lu mu la wax dafa bëgg nga xam ko, wala daa bëgg nga àgg si, waaye nag ci ay nelaw la nekk. Moo tax xam bi dafa feebar, mazzo bi day nelaw. Kii yeewu nag mooy aarif bi. Yoon ba muñ tuddee yoonu sayru, xam-xam la bu sori, xam-xam la boo xamante ne amul fu mu yem. Ñu ne na waaye lan mooy sayru? Ñu ne sayru boobu nag mooy dox jëm si Yàlla, wala boo dox si Yàlla. Ñu ne waaw, lan mooy dox si Yàlla? Yëfee gën la lentaat, gën na jaxasowaat. Naka lañ doxee si Yàlla? Ay suwaali suwaal yoo daje, waaye dafa mel ni amul kuy laaj, comme nu mu amee jafe-jafe fale ci yoonu zahir bi ñu la jàngal ne bés penc mu ngi ñëw, te yow xamoo kañ lay ñëw. Àjjana nag ëllëgee fa nga jëm, bu yebee dee ku baax nga, te yow xamoo foofu fan la nekk. Safara nag ni ki noonu, képp bu bon fa nga jëm te xamoo fu mu nekk. Yàlla mooy suñu borom asamaan juróom-ñaar te xamoo fu mu nekk. Malaaka yaa ngi la topp, ñaar si ñaar, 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 ñaar malaaka ñu la topp bi la xëy boo xëyee ak guddi bi. Ñoom ñeent yi, ñii dañuy xëy, ñii dañuy gont, ñu ngi la topp te xamoo si dara. Loolu num leen teete laajoo ko, xamoo ko, te nga bugg a def sa borom, dafa bugg a def sa bopp ku baax. Loolu nu mu leen tee sa kanam, noonu la leen mbir yëf yi leen tee fii si yoon bi ñu tuddee yoonu baatin. Loolu nag boo delloo ci ko xam, mu leeral la yëf yi, xamal la, ndax moom taxawul di jàngale, waaye day taxaw di xamle. Lu bari dañuy jaxase yoon boobu. Moo tax ñi fi jaaroon tudde leen ay yonente, kenn jàngalu leen, ñoom dañoo taxawoon ci xamal leen, ñu taxaw di xamle. Xamuñ ñoon mbind, xamuñ ñoon jàngale, ndax jànguñu. Jànguñu boobu nag du xas ci ñoom, Waaye loolu mooy yëkkati ko si ñoom. Ku dul yonent bi la ne jàngoo, dafa mel dañ laa xas. Waaye bu dee yonent la, ba ne dañ laa jàngal, dafa mel dañ ko xas. Waaye nag amul lenn lu si ñaaw. Waaye nag du mën a amee noonu, ndax li muy wax, bu fekkee am na ku taxaw si kan maa la ko xamal, day mel ni xas lay doon si moom. Waaye ñu bari yeewu wuñ si yëf yi. Waaye yow miy jàng, li nga jàng moom moo la koy xamal. Moo tax yëf yi dafa jaxasoo jaxasoo ba tey képp ko amate arabam set na, diplôme yi bari nañu, mu xadamal la nga jiite, ñu la invité fu ne nga taxaw sañ a wax te xamoo, te pare woo pour dem ñu xamal la. Lii mooy jafe-jafe bu fi nekk. Moo tax dañoo taxaw seen kanam ngir laaye leen biir si xam-xam. Yëf yi ñu xam nañ nu mu amee, xam nañ ñu mu tëddee, xamin boo xamante ne lambatuwuñ ko te kenn ñëwul di ñu ko jàngal. Loolu dana leer bu baax a baax a baax si kanam. Luy sayru fillahi, luy umahaat. Ci yoon boobu nag ci laa taxaw tam di lay waxtaanal tam ci nekk tef yëf yi, ndax mbir mi fi la jaar. Comme sayru nga topp yoonu suuf, suuf si boppam lan moo ko composé buñ tuddee ko suuf, yaatuwaayam bi num ndax moo yaatu, lan ak lan la dajale. Waaye ndox si boppam yaatuwaayam bi si ay xeetam, yoon boobu ngay toppaat ñaata xeetu ndox ma am, ndox la ko composé buñ tuddee ko ndox, ngelaw ni ki noonu. Bokkul nag ngay départ fu gën a métti ne loolu moom naka la def ba am, njëkk muy am nag lan la doonoon bu am. Loolu xam-xam yu métti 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 la, yu jafe, xamante ne kenn du si dugg te ñu xamoo ko, du lu ñu lambatu. Moo tax ñu tudde ko baatu umuhaat, ndax loolu lu ñu ëmb la. Dafa mel ni am na ko taxaw taxawaayu baat biñ koy wooyee, te loolu nag mooy ndeyam. Moo tax tudduñ ko umu waaye umuhaat, ndax ay xeetu xam-xam lañ fa ëmb. Mel ni yëpp ay xeetu xam-xam la mat ne loo si laal bu ubbeekoo loolu de taxawaat di la xaaraat. Comme kay boo génnee xaqaayiqu suuf, kon xaqaayiq bu ne amaat na beneen xaqaayiq, nga ne xaqaayiqu ndox, xaqaayiq bu ne, xaqu bu ne am na amaat na xaqaayiq. Ndax ñeent xaq yooyu nga boole bu nga tuddee xaqaayiq, kon nag xaqu bi ne amaat na beneen xaqaayiq. Mu tañ tuddee ko umuhaat, umuhaatu suuf, umuhaatu ndox, umuhaatu safara, umuhaatu jant, umuhaatu weer. Ndax lu mu dajale moo tañ tuddee ko umuhaat. Waaye nag boo delloo ci cosaanu baat ba nag umu la, ndey la. Ndey boobu nag dafa am lu mu jur. Loolu nu mu jur na moom lañ tuddee umuhaat. Kiiraay yi bari mu ngi si kanam, waa danaa si ñëw lu mel ni xaqaayiqu nubuwa, xaqaayiqu wilaaya, xaqaayiqu xilaafa. Waxoon naa leen tam xaqaayiq boobu tam gën naa sori si azal, xaqaayiqu azal si azal di ko noonu ba xaqaayiqu xilaafa si azal. Noonu la ñëwaat tam xaqaayiqu azal si nubuwa, xaqaayiqu nubuwa si nubuwa, ba xaqaayiqu xilaafa si biir nubuwa. Noonu la ñëwee ba si xilaafa, xaqaayiqu azalaat si azal si xilaafa, xaqaayiqu xilaafa si xilaafa. Waaye loo fa jublu ak loo tax ngay wax loolu, loolu mooy lan? Te mu tax danañ gën a dappaat bu baax a baax ngir def bayaan si loolu mu gën a leer, bu leen am kiiraay si baatu ubbu, ci baatu nubuwa. Mel ni sax yow boole bi ñu la boolewul si dëkkuwaay boobu day tax nga mu jural la feebar. Fekk na dañuy lay won ne waaw fii lan moo fi jaar ak ñan ñoo fi jaar. Xoolal dëkk yi luñ bari bari, am na dëkk boo xamante ne mosoo fa jaar. Mu mel ne daal diw daal jaar na si dëkk bi, dëkk na fi. Kii moom daa jaar ko romb, kii moom mosu fi ñëw, moo tax duñ ko fa tudd. Moo tax tudd buñ ko fa tuddul du lu xeebu si kanamam. Moo tax loolu si kenn ku ne sa wàllu zahir dal na la. Dëkk yi bari jaaroo fa.
Ke ku taxaw di jàngale si waxtu boobu, yow mi fa jaarul moom du la fa tudd, ki fa jaar la fay tudd. Moo tax ñu sax ñu indi la Nuuhin, ndax dafa nee na dafa jaar si nubuwa. Waaye saa nga dem xilaafa dafa gis Nuuhin, ndax mën a jaaru fa si waxtu boobu. Yëf yi dafa jaxasoo jaxasoo ba leer ci bopp nit ñi jafe na. Te xilaafa yooyu tam ñoo ute, xilaafa bi nga xamante ne si azal la nekk, ak xilaafa xamante ne si nubuwa la nekk, ak xilaafa ba xamante ne si wilaaya, ak xilaafa ba si xilaafa la nekk. Noonu la tam wilaaya utante, wilaaya bi nekk si azal ak wilaaya bi nekk si nubu wilaaya, ak wilaaya bi nekk si nubuwa, ak wilaaya bi nekk si xilaafa. Noonu la xilaafa yi ute tam, noonu la tam nubuwa yi ute, nubuwa bi nekk si biir azal ak nubuwa bi nekk si biir nubuwa, ak bi nekk si biir wilaaya ak bi nekk si biir xilaafa. Lii yëpp leerul, waaye dana maa ngi taxaw seen kanam ngir laayale biir sa sama dund. Waaye nag lu mu leer leer tam, bu fekkee ite amul ak góorgóorlu ak nangute, dana la demaat, ndax dee ngi ñëw, jamono la rek booy wax loolu léegi mu wéy. Alhamdulilah, maa ngi ñëw ak yéen. Daga leen seen kiraay la ngeen jàpp ne mooy xam-xam, du xam-xam. Jàpp ne daal fokk nga joor ay aaya dul jeex, joor ay saa ay hadis dul jeex, joor ay abiyaat dul jeex, diw nee na, diw nee na, diw nee na, lu ne nga joor ko sa kanam, ñu ne ah, kii de boroom xam-xam la, te moo gën a reer ci li muy wax, moo gën a am ngeen bu takku ci yow mi muy waxal. Te dafa mel ni mooy ki taxaw si leer, te mooy ki taxaw si lëndëm, te du dafa mel ni du gaaw a gindeeku mukk ci dundam, ndax dafa boobu ku xam te xamul. Moo tax ma teel leen a noppal si yoon boobu. Wala nag coono bi ngeen si sonn, maa leen si dàq sonn ngir di leen joor aay yooyu, di leen ko sottil seen kanam. Maa leen ko gën a ñeme coono. Waaye wol leen nag man li ma am day na ma sëkk, ma ñëwaat di mel ni maa ngi toppaat loo xamante ne man li ma nekk sax mënu ma ko jeexal ci ay wax. May daw naan damay dem si ay wax yoo xamante ne waxoon nañ ko pare, ma ñëw di ko makal. Te man xam wax bu ne, ma xam fu mu jaar ak lu tax mu ñëw. Man alxuraan xam naa luy liggéeyam ak fu mu jaar ak lu tax a ñëw ak fan la yem. Moo tax kenn dootu ñëw indi beneen aaya, kenn dootu wàcce beneen saar. Jeex na tàkk. Lu ñu jàng la, lu ñu mokkal la, lu ñuy wax la. Waaye wax bi daa am fu muy dugg ak fu mu dul dugg, ndax daa am fu mu yem. Nangu leen loolu. Alxuraan nu mu amee fu mu yem si wàllu zahir, noonu la amee fu mu yem si wàllu baatin. Waaye dañoo bëgg na alxuraan moom am na fu mu yem si wàllu zahir, waaye du am fu mu yem si wàllu baatin. Ndax aaya bu ne daal am na baatin, waaye baatin ba fan la yem? Comme saar bu ne zahir la, aaya ba ñëw nekk zahir, nga ñeme nangu nag saar bi moom fii la yem, aaya bi tam fii la yem si wàllu zahir. Waaye nag ba aaya boobu nag nga bëgg a baatinal, fan la yem si wàllu baatin ak lan mooy baatin ba sax? Waaye nag nga bëgg ko taw yi daal muy dem fu ne, jamono bu ne aaya na alxuraan day dox ndax baatin la, te loolu dara moo la si leerul, dara amul ci li ngay wax. Ma dama laaj leen, maa ngi ñëw balaa audio bi gën a gudd. Alhamdulillah, alhamdulillahi allazi.